Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le retour de Ndiaye Production au stadium Iba Mar Diop. Loolu le 18 mars la. Dama ne Olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu. Kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar, ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal. Ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax, dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën. Muy le roi du stadium Iba Mar Diop, ñëpp nangul ko ko. Mu ne xaar leen ma fa le 18 mars. Ma ne ko loo fa yóbbu? Mu ne ma diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Ma ne ah, Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na. Bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na. Waaye bu Feu Rouge jàkkaarloog Bulldozer, ñu xam ne xaritu amateur yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la. Mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat. Ma ne ko limal. Mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba. Deuxième combat Ramdan Junior ak 55. Troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2. Quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul. Cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Sixième combat Nes 2 ak Mbarodi. Septième combat Carrière 2 ak Zilo. Huitième combat bay dox ci diggante Jinne bu ndaw ak Julde 2. Combat spécial bay dox ci diggante Sall Ngaari bu jëf soog a nekk ak BMW bu Bada John. Muy lamb ji amateur yépp di xaar gannaaw ba ñu nammee Ibamar. Mu ne sponsor ya maa ngi ànd ak Jojo Meuble, ànd ak Crax, ànd ak Ndiaye Global Business. Entrée mu ne bu dee tribune supporter 2500, tribune amateur 4000 francs, bu dee loge VIP 10 000 francs. Kon mbokki amateur yi, bés baa ngoog. Ndiaye Production dellu na ci Ibamar le 18 mars la woote ci diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Kon mbokk yi, bu nu ko kenn nit.
Boy Diop a ngi dox ci kawam. Clemenceau fayu na.
Diop 2 soo juumul amagul defet.
Waaw, ndaanaan la.
Diop 2 Clemenceau. Fallou Ndiaye ko mujjee.
Clemenceau da ko bëgg a jàpp, jàpp na ko eh.
Mais lii lan?
Boy Diop door na léegi.
Diop dox na.
Fayu.
Door na.
Dëkk dóor, dëkk dóor la woon waaye fayoo ko tas, fayu na.
Ah, fayu na.
Clemenceau fayu na.
Ñu ngi demantey baaraam.
Eh.
Diop 2, waa lii lan la?
Diop 2 door na ko léegi coup bu dal.
Lamb xale. Diop 2 ay combat am du yàgg sax man.
Déedéet, waaye Clemenceau ndaanaan la de.
Clemenceau bi, ah waaw, lii lan la?
Waaw, Clemenceau ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Waaye sortie bi mujjee defee ni muy ñëwee moo baaxul moom Clemenceau.
Diop 2 Clémenceau.
Diop jàpp na. Jàpp na bàyyi dóor. Daanu xeex, daanu bëre.
Dinañ xeex, dinañ bëre, ay bërekat lañ.
Eh. Diop 2 Clemenceau, Clemenceau jege nga saaku yi de. Arbitre baa ngi wax ak moom, taxawal. Diop 2 ngi dox ci kawam, dóor na, dóoraat.
Door dooraat.
Jàppante nanu.
Ñu xool ba xam.
Diop 2 moo gën a joti loxo, jàpp na. Xoolal public bi nañu yuuxoo.
Ndeysaan, public bi ñu ngi koy encouragé.
Clemenceau lu mu def nii?
Clémenceau Diop 2. Clémenceau Diop 2.
Diop 2 jàpp na benn loxo ci ngemb waaye Clemenceau jàppul.
Jàppul, aha.
Booy xool Diop 2 moo xaw a ëpp tuuti relance Clemenceau. Su njëkkee jàpp, bu ko xañee boppam Clemenceau du jàpp. Jege nañ saako yi, Clemenceau benn tànk ma ngi ci kaw saako bi.
Clémenceau Diop 2.
Ñoo ngi ndengeñ ñette, ku nekk yaa ngi déglu sa morom. Ku ci nekk yaa ngi liggéey ci suuf.
Ne tekk di déglu.
Diop 2 xëccaat na ko ci biir géew bi.
Diop 2 Clémenceau.
Diop 2 Clemenceau.
Diop 2. Diop 2 Clémenceau. Diop 2.
Ñoo ngi jàppante ndengeñante ba tey. Doogunu xe.
Ñaari xale yaay ndaanaan lañ. Moo tax seen combat
Ba tey ñoo ngi ci wetu saako yi.
Ñu ngi ci wetu saako yi, saako yi fekk ci wul kenn. Arbitre bi àtte na ci digg géew bi.
Ñoo ngay tekki téere ya. Ku ci nekk yaa ngi tekki téere yi nga jàpp ne moo lay sonal.
Ndeysaan, mais en tout cas loo ci mënta xew, ñi ngi may daal sëriñ bi lay.
Diop 2 ngay tekki téere Moo ngay tekki di sànni.
Arbitre sifflé waat. Diop 2 Clémenceau.
Diop 2 moo ne woon ginnaaw.
Clemenceau la nu jàkkaar lool ba tey. Ñoo ngay damante baaraam. Tegante nañu bopp. Ku njëkk a dóor. Diop 2 ngay dóor. Senghor yaa ngay tekkeeku. Eh, Clemenceau jël na tànk.
Mansour ak
Ndaanaan la, dafa mën a bëre.
Doon tante bu réussir di nga gis jël bu rëy.
Non, ay bërekat la nu boole.
Ba Clémenceau.
Ñoo ngi jàppante ba tey.
Su ma juumul, saison bi pour l'instant dafa gum na fi trois sorties.
Trois sorties.
Xale boo nekkee ci kii da ngay kii pare. Arbitre, bàyyi leen rek.
Bëre calcul ci la bokk. Clemenceau léegi jàpp na.
Clément.
Diop 2 ngay dóor. Diop 2 ngay dóor. Waaye dóor dóor yëpp dafa bëgg Clemenceau bàyyi fi mu jàpp.
Clémenceau fi mu jàpp dafa baax.
Dafa baax. Diop 2 li koy arrangé mooy mu teel a jàpp, Clemenceau jàppul. Li mu bëgg a liggéey dina ko liggéey moment boobu.
De Clémenceau.
Mu ngay dóor moom Diop 2. Clemenceau fay na. Dama bëgg ay mbër bu ñëwee ci digg géew bi di jëflante.
Da ciy baax.
Clemenceau, Diop 2. Waay waay, Tapha Gueye 2 ngay dongali waay.
Day def sànq de. Mam Boy la fi bàkku, Mam Boy.
Yëfi mag lay def nag.
Indi bantam.
Mag daal dee def yëfi mag.
Waaye ba tey dara xewagul, ñaari xale yaa ngi ci diggi géew bi.
Eh.
Ah, door na, door na, li lan la?
Mi-temps.
Mi-temps. Ndeysaan, Diop 2 ak ki nga xamante ni
Mooy Clemenceau.
Mooy Clémenceau.
Bëre nañu ba mi-temps, léegi dellu si waat. Abi sifle waat na. Diop 2 moo ne woon ginnaaw, Clemenceau la nu jàkkaar lool. Ñoom ñaar sànq bi ñuy dugg si, ku nekk takk nga ay téere bay, waaye ku ci nekk fi mu toll nii tekki nga yëpp sànni yi nga tekki def ci ngemb li. Loo yaakaar ne da lay sonal rek, tekki nga ko sa yaram. Diop 2 door na léegi. Ñoo ngay xeex. Diop 2, Clemenceau. Abit baa ngi naan Clemenceau taxawal. Eh, jàppante nañu, ñoo ngay xeex, ñoo ngay xeex, jël na ko, jël na ko fa yegg, sori na.
Jël na ko.
Diop 2 takk na ko.
Sori na, takk na ko. Waaw waaw. Ay waaw waaw. Jël bi rëy na. Waay, Diop 2 daanati na ko. Ay waay, xale yóbbal benn baraak bi. Ay waay, kii na ko lamb bàyyi xel.
Da doon jéggi.
Ay waay, da ko
Jabaxal ko. Oh, da ko jabaxal. Mais Balla Gaye.
Caam, loo gisee xale bi?
Waaw, mu ngi ci yoon de.
Da ko lamb bàyyi.
Eh, Boy Diop mii.
Amagul na.
Taal nga ku ne. Mais fii mu daanee nii, fii nga ko reporté nii, nanu ko xool.
Diop 2 nañ ko xool.
Bilaay ndeysaan.
Xale bi yóbbal benn baraak.
Oh. Mais yaa ngi ci yoon.
Booy bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaan.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko dama koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma sax yor naa xaalis fekk boo fekk xaalis. Tel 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 ni.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business.
Mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.